Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, di wax ne sëñ Babacar Mbow, yàlla na ko sama borom yàggal. Moom ak njabootam ak mbokk taalibe yëpp.
Et comme ça.
Yàggal fi soxna Aïcha mi, yàggal fi sëñ Maam Samba ak ay magam yu góor ak yu jigéen ak mbokk taalibe yëpp. Di wax ne seen tànk yi leen andi fii ba Genève di tànk ak cant ci ñun, ngir ñun ay nongol sàkku lañ. Nongol sàkku nag mooy ki nga xam ne dañoo namm ci moom mu liggéeyal Serigne Touba ak Maam Cheikh Fall. Ngeen ñëw jógee Sénégal ba fii andil ñu liggéey bi, fas yéene ko ànd ak ñun. Ñoo ngi leen ciy sant bu baax, di leen wax ne leen li ngeen fi indi ci projet bi yëg nañ ko te àgg na ci suñ biir xol, ndax dëppoo naag li nga xam ne loolu la ñuy sàkku ci yoon wi nga xam ne moom la nekk, muy yoonu murid, mooy liggéeyal Serigne Touba ak Maam Cheikh Fall. Te yoon wi kat, képp ku la xam ne dimbali na la ci jëf, dalaa bëgg a dimbali. Ku la boole ci jëf, dalaa bëgg a dimbali. Kon nag yéen da ngeen ñoo bëgg a dimbali kese. Fii nag fekk ngeen fi ñu jóge Annemasse, fekk ngeen fi jëwriñu daayira Zurich, jëwriñu daayira Touba Genève mu ngi fi woon, waxtaan na ak soxna Aïcha. Jëwriñu daayira Jësbul Murid Touba Fall Genève mu ngi fi ak mbooloo mi. Jëwriñu soxna Maam Jaariyatu Laahi diggante Suisse ak Annemasse bu soxna Dabam it mu ngi fi. Kon nag yaakaar naa boole ci it nag quelques membres Majmahun Nurayni, fédération de tous les daayira de Suisse. Kon nag yaakaar naa objectif bi atteindre ngeen ko. Ñi nga xam ne indi ngeen projet bi pour ñu partager kook yéen, tàmbali ci jëf ba pare def ko, mottali kook yéene ba pare, muy xibaar boo xam ne muritu Suisse yëpp dinañ ko dégg ak France voisine. Teg ngeen ko suñu loxo, waaye fas yéene nañ ko defee noo xam ne dina kawe seen njort. Ñuy jël loolu di ko teg seen loxo, ngeen santal ñu sëñ Babacar bu baax a baax. Ñu dimbali ba boole ñu ci liggéey bi. Te xam ne àgg na suñu xol àgg goo xam ne buñ fi jógee dootuñu gisati, dootuñu déggali lu dul projet bi.
Dëgg.
Yàlla nañ ko defee ni nga xam ne daa dëppook moom ni mu ko bëggee. Bépp xaay xéewal goo xam ne tàbbi na ci, yàlla na jëriñ ko ko ca def. Te fa mu jóge mu fay law di law di law di law ba mu déggati ci liggéeyal sama maam Cheikh, dina fa ko dina tibb joxe te du ko yëg.
Amiin.
Ñoo ngi sant mbooloo mi yëpp ñi nga xam ne jóge nañ fi sori, ndax démb ba léegi ñoo ngi bokk di partager te kenn bëggul dem.
Ngir li ngeen ñu andil day tawféex su ñun di xéewal. Ñoo ngi nag soññu muritu diaspora bi yépp, parce que yaakaar naa objectif bi du Suisse. Objectif bi mooy ku yaakaar Serigne Touba ak Cheikh Ibra war ngaa xam ne la ñuy liggéey Mbàkke Kajoor sa liggéey bopp la. Nga am yëg-yëg googu noonu, te yëg-yëgu murit nag bu àggee ci xol jëf moo koy seede. Kon nag ñoo ngi sàkku murit yëpp ñu jëf ci Mbàkke Kajoor, ànd koog Serigne Babacar Mbow bi nga xam ne day jàmbaaru Cheikh Ibra, tàmbali liggéey bi te fas yéene murit yëpp jëf ci bala moo noppi. Yàlla na ko def, yàlla nañ ko defee ni mu ko bëggee. Yàlla nañ ko defee ni mu ko bëggee. Yàlla nañ ko defee ni mu ko bëggee. Ci barke Maam Cheikh. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh.
Jabul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.